Asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di seetaan Diaspora 221 ak Bprod Média. Comme ni ma leen ko waxee saa su nekk, actualité yi nga xam moo ne ci réew mi rek lépp la ñuy waxtaanee. Ku ne xam ne ni nag démb ak tey li nga xam ne rek mooy appel Mame Limamou Laye Ajibo Daay Laay, muy 144e édition. Tey ñu nekk fi nga xam ne rek mooy diwaanu Yoff, fi nga xam ne rek mooy kër Pape Seck Afia Touba Couture. Ku nekk xam na ni nag Touba Couture tubaarkàlla bu appel jotee da ciy def lu mu mën ak lu mu mënul ngir bégal taalibe, ngir bégal ay mbokkam, ngir bégal ay xaritam, waaye ak àndandoom. Ma fekk si fi nag ñaar ñi nga xam ne kenn dootu leen présenté ci réew mi, muy ki nga xam ne rek mooy Am Bongo ak Khadim Temps. Am, nuyu naa la.
Chéri Coco, mon amour, maa ngi lay fay ba kër ñoom Mbaye Guèye Faye, kër ñoom Baye Demba Ndiir. Xanaa maa la fay sama kër yaay maam Ndaw Fay, maa la fay.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga nuyoon teg mbokk internet yi.
Am maa ngi ziar di nuyu mbokku internet yi Sénégal, àdduna wërngal képp, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bëggee, maa ngi lay ziar te leen di wax ne laay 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 Maxtaar laay Seydina laay Isa laay laay.
Laay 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 Maxtaar. Kon tey laay rek la ñuy wuyoo, waaye laay rek la ñuy topp. Ñu fekk la fi nga xam ne rek mooy kër Pape Seck Touba Couture. Tey mu woote li nga xam mooy appel.
Waaw, Pape Seck Touba Couture day moo ma xëtati.
Ni ma def nii doy na waar de.
Yii lay def ak yeneen, moo ma xët. Pape Seck Touba Couture baax gën di marque loo gis am na original, original la. Tey képp ko baax fekk si nga ko fii tey ci bésub appelam bi, laayal bi, muy dimanche bi nga xamante ni dimanche buñ dul fàtteeti la, daa gën a neex, daa neex na neex neex, délicieux. Pape Seck Touba Couture.
Dafa délicieux, Pape Seck Touba Couture. Ba tey du ma dugg, du ma jug ci yow, ndax ku ne xam na ne tey appel la sax, mais du ñaar du ñàkk ñu xaw a përëxal, ndax boobaa man dama la ses ses bu yaatu, ndax yow sama jëkkër nga, ci man nga bokk, du dëgg. Am Bongo ak problème showbiz, ñu gis la bu yàgg da nga génnee clip boo xam ni foog naa ni balaa moo génn def na coow ci réew mi, TikTok yi ñii di live, ñii di wax lu leen neex. Lan moo tax am def loolu?
Waaw, Pape Seck Touba Couture, doomu ndeyu nenne série Amiri Makeup amoore ab sa baax gën te gën a gën. Waaw, ñun nag wax ji ñoo ànd. Ñun moom bu ñuy xaalim temps yàbbi li nga sax may ñu wax yéen ñaar ñi. Ñun bu ñu kenn mbambul, amul sens, amul sens. Il faut ñu mbambuñu ci li ñuy liggéey. Bu ñu la dul mbambul rek, demal nga saraxa ji, dama nga sangu ji njooraan, saraxa juróom-ñaaru ndabu laax te benn buñ ci bokk ak moromam soow. Ñun mbamba ñu jëkk te mbamb la ñuy liggéey.
D'accord, mamba leen jik ci mbamba ngeen liggéey. Mu mel ni li engagé di wax kii dem na Finlande, loolu nga bañ mu dal la.
Non, Finlande fi nekk fi moo ko gën. Xaw ma nu ma la koy waxee, xew nekk fee ko gën.
Existe moo gën.
Insisté nekk fi moo gën. Ku nekk di nga mos, waaye da ngay fexe ba marqué sa empreinte, ba boo fi jógee ëllëg sax ba fi trace bu rafet. Waaw.
Ba fi trace bu rafet. Lan moo tax kon yow nga préféré def bad buzz boo xam ni ci wàllum jigéen ak góor lañ koy dégg, def bad buzz boo xam ni da ngay rus sax toog ak say wayjur di ko gis?
Ah, da ngay naan kafe ak suukar. Sama jabar nga, dama laa rus, mënu ma laa tontu.
Dëgg la.
Laay sama jabar nga.
Wallaay li internet bi maanaam tey yow a yow fu mu toll du man àggu fa. Li nit ñi di wax loolu laay bëgg nga leeral ko, mais du sama avis, mais pour avis sa soppe yi nga xam ñoo toog di seetaan.
Xam nga loolu dama ci débat woon ba pare ne man dootuma ci débat, dootuma ci wax ak luxum. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yéen ku leen topp chaque jour ci juum lay dëkk. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, amul problème. Xam nga boo bëggee def ci bool lekk, boo koy def ci bool di nga ko raxas.
Dëgg la.
Di nga ko raxas te loxo ya nga xam ne moom koy raxasee munoo bañ mu tooy. Fi mu toll nii tey jii nii ni ma lay mën a waxal ne tey jii dañuy yor mbubu am ndaw bi fi nga ma fekk fii.
Dëgg la.
Am laa.
Dëgg la.
Mais bu ma waree def sama art, am artiste la.
Dëgg la.
Je suis la voix des sans voix.
Dégg naa dëgg.
Xam nga li may wax? Je suis la voix des sans voix.
Dëgg la.
C'est pas soo déggee loolu mooy jëf ju bon dafa làqu, jëf ju bon daa, jëf ju baax dafa làqu, jëf ju bon daa yéeg. Tey jii bu nit doon taxaw feneen di zikkar di fii nii, kenn du ko seetaan, kenn du ko live. Boo defee nii gis ku taxaw di saaga, di xaste, di kaa, da ngay toog seetaan ko.
D'accord.
Tey jii boo lancé benn affaire boo xam ne nit ñi dañ naan hey, parce que man li ma def dañ ma ko defloo parce que suma liggéey la. Mais du sama image. Nit ñi xamewuñ ma loolu. Mais tax na Waaw, mais tax na nit ñi topp ma ba xool message ba may bëgg a génne.
D'accord, sa staff ñoo la ko def. Ba message nga bëggoon génne?
Waaw, li ci àdduna bi rek. Bur Yàlla moo sànni asamaan mu tag ci kaw. Avant tout jaam dafa war a nangu ndogal. Ma ne bur Yàlla moo sànni asamaan mu tag ci kaw, mu sàkk doomu aadama muy dox si suuf, mu leeral jant, feeñal weer, kenn werantewul.
Xoola biddiw yi ñuy seen te ñoom buuxantewul. Lu tax mbindee fii ci suuf ñu bëggantewul? Te nit suñuy baaraam sutante noonu la nit ñu wutee. C'est que awma envie tey taasu quoi, parce que dama nekk ci appel bi. Tey laay laay rek ma ñor. Non, amul problème, dégg nañ ko.
Leeral bi ngay leeral dafa am solo, ndax kenn koo gis, kenn ki la bëgg jar naa daw ba dee ngir ki la waroon a bëgg te bëgg la, du dëgg. Te comme li may wax léegi, yow a yow fu mu toll, du man àggu fa. Dafay baax tey nga toog ci site internet yi daal di leeral li nga xam ne moo nekkoon sa intention, leeral li nga xam ne moom nga bëggoon jàngale, te foog naa ne jot naa leer.
Waaw, mais nii la sénégalais yi bi affaire bi génnee, toog naa ci télé yi wax ko. Xëy na fii laa ko defeti woon yéen ñi. Toog naa ci télé yi wax ko, toog naa ci kii site yi wax ko. Fi mu ne nii ne damay tebaat yàllaat feneen.
Créé beneen.
Defaat leneen, maa ngi defaat leneen, maa ngi defaat leneen séeri ko.
Na Yàlla yeggale jàmm.
Je t'aime bien.
Je t'aime aussi.
I love you.
I love you too. Non, baalu ma ko sax, mais joxal ak ki nga xam ne mooy Xaadim.
Lu ma lay wax rek parce que
Waaw. Ah, da ngay photo.
Maa ngi sañ nga de. Waaw. C'est ma mère 23 yi. Aji ñan la presse ak Momar. Waaw, mais daanaa ni Momar waay. Mais sañ sa ngeen de gars yi. Ah.
Seydina Limamou.
Yoon bi moo baaxul. Mais maam sañ sa nga de.
Sañ naa, merci.
Awa Sarr kii kan la? Mame Ndiaye xool ma.
Mame Ndiaye sama yow.
Awa Sarr kii kan la?
Ndeysaan, loolu daa leer.
Bilaay. Mais maam, sa diggante ak soppa yi lan la, maam?
Ah, moo ma jaaxal de.
Foo dem maam Ndiaye yi.
Lii Yàlla
Xoolal xale bii di daw nii ndeysaan. Oh.
May ko kenn mënu ci dara, Yàllaa ko dogal.
Ba foo romb ngay dégg maam.
Kenn mënu ci dara.
Wadu wadu.
Bilaay.
Maam nga def Kazu Rajab toj réew mi ñëpp.
Waaw, réew mi moom yëngu na à tout moment.
Tey nga ñëw nar ko dabali fii ci appel bi.
Waaw, xam nga sunu mbokk laayeen yi ñoo xewle. Te ñoom dañoo baax, macha Allah. Bu ñu xewlee rek réew mi day daal di yëngu. À tout moment, ndax nee naa la ñun ñu ngi fépp. Ndax ñun ñëpp benn lañ.
Ñëwal avancé.
Ma ne ko ñun ñëpp benn lañ.
Awa Sarr dem na.
Moo tax tey nga def sa balan.
Waaw, ma def sama balan rek.
Dooleel leen.
Ah, ñoom balan la ñu woote kay, nee nañ ñu ne ñu def balan rek.
Maam daal.
Non.
Rëy na.
Salaamaaleykum. Daa leer.
Maam daal, maam réew mi.
Yéen daal nee ngeen, yéen daal yéen xam nga la ngeen di bañ a gis. Rosi. Salaam. Ça va neex.
May leen ci bu Yàlla pare, may leen ko jàmm. Ah, d'accord.